Moom sëñ Mansour borom daara ji nekkoon xalifa Cheikhuna Tidiane. Xilaafa googu nag ndakate mag ñi yàgg nañu koo junj. Ñu bëre dañuy wax naan rek jot na testament bi ci Maam Dabakh 97 bi muy tàggu àdduna, borom bijaabu rafet bi, Cheybatul Hamdi. Mais laataa Maam Dabakh di génn àdduna, sëñ Mansour Sy ci dundam lu mat juróomi yoon mag ñi kontaan nañ foo xam ni dañ koy dund xilaafa gi. Jàppal bi mu amee 12 at, turandoowam baayu xalifa bi sëñ Mansour Sy borom ñaari kaala yi, am na bis borom daara ji yóbbu ci moom benn lettre boo xam ne sëñ Babacar moo ko yóbbante, mu yóbbu ko ci moom. Bi mu demee bay dem, mu woolu ko mu ñëw. Bi mu ñëwee, mu daal di bind ci moom xasida, ca la ko ndokkeelee, ñaanal ko Yàlla, waaye itam garanti ko. La mu tàmbalee mooy: fa yaa Ahmad al Mansuuru najlal xalifati fala zilta mansuuran la kulli wijhati. Boobu mi ngi am 12 at. Ci biir xasida bi feeñal na ko ni di nga nekk xalifa cheikh. Jamonoy dox ba Maam Dabakh bind xasida ci sëñ Babacar Sy, mooy xasida bi ngeen di way mu neex lool, tuus leen te bàkk ko bil am daaxi moo ko yeyoo daan sàcc jàngi te tas bi moo di mbër mi ko jar minal basitin kaamilin. Ba xasida bi egg, sëñ Babacar daal di koy dégg, yaramam yëngu, mu daal di woolu sëñ Mansour Sy, daal ni wool leen ma borom daara ji. Ñu woolu ko mu ñëw, mu ni ko tontul ma xasida bi. Keroog sëñ Mansour moo dëpp feuille bi, daal tontu xasida bi. Sëñ Babacar Sy liir xasida bi, mu tontu ba noppi, mu yóot ko ni ko demal jox ko Maam Dabakh, ëllëgee bu dul moom di yow. Kon loolu junj la ci xilaafa gi. Waaye 93 bi Seydi Jamil génnee àdduna, ndax Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil mi ngi juddu juróom-benni at laataa Seydi El Hadji Malick, 1916. Fekke na jamonoy Maodo juróom-benni at, mook Maodo ñu jamonoonte. Góor gi Maasu, góor gi maam Maodo Malick Sall ak Seydi Hadji Malick Sy fekk nañ tuddam. 93 mu génn àdduna, yóbbaale 77 ans. Keroog dëj ba, Maam Dabakh bi mu teewee dafa ni sëñ Mansour: lu sëñ Babacar Sy jur yaa ci mag, lu Seydi El Hadji Malick jur maa ci mag. Tey nag maa ngi sa ginnaaw, waxal loo bëgg ñu def ko. Foofu mag ñi nee nañ da ko jox xilaafa gi. Waaye nag ba mu ko dëggalee keroog mooy bi nga xam ni 97 Maam Dabakh mi ngi ci fanam yu mujj di tàggoo, daal di bind Bushra Kumu Mansuuru, daal di koy jox, mu ne xasida bu yéeme boobu nag. Xasida tey la ñuy waxtaane tey maag Njaga Samb, ci la ñuy jàkkaarloo, nga mat ko benn bennal ko, ma def ci commentaire, ñu firi ko, waxtaanee dundu góor gi borom daara ji. 1925 la gane jamono, 15 août tombeek samedi, génn àdduna 8 décembre 2012. Def na tey 10 at ci ren ñu koy fàttaliku. Kon jat na kenn ku ne nga xam kan mooy borom daara ji. Baye Ndiaga, lan la ko Maam Abdou waxoon?
Yaa majmaa albahrayni yaa alama alhuda.
Loolu la tàmbalee.
Faxra alashirati nuzhata alakwaani. Yaa qurrata alaynayni yaa kanza alghina littaamiina wa xaatima alaxraani.
Ndeysaan.
Yaa siibaway zamanihi bal xussahu Ilman wa fahman duna ma nukraani.
ilman. Ndeysaan.
Aw musliman in kunta jaahila ma ruwi an saaxibi al-aayaati wal burhaani. Bushraakumu Mansuuru xad wulliitumu.
Waaw waaw.
Sirra alxilaafati mawrida zam'aani. Xushaa ilaykum shaakiran mawlaakumu.
Ndeysaan.
Wa yaziidukum fi saa'iri al-ahyaani. Wallaahu sharrafakum bihaa antum lahaa.
Ndeysaan.
Wa kadaaka wa hiya lakum min almannaani. Bil ilmi watta'liimi fuqtum xayrukum.
Ndeysaan.
Wal bazli wal infaaqi wal ihsaani. Ramadaanu in rumta alxaqiiqata shaahidun lakum lakum binnasri wal qur'aani.
Ndeysaan.
Akrim bikum Mansuur yaa sa'dal wara. Kafal ashirati manbal irfaani.
Dégg nga confirmation bi.
Ish ma tashaa fi zilli ayshin argadin. Marihan raqiyal baali kulla awaani.
Ndeysaan.
Xul ma tashaa shukran fa dhalika laa'iqun li ilaahina almannaani zil subhaani. Mansuuru saan.
Ndeysaan.
Tal Yàlla caan.
Tugu ñëpp xam.
Tugu ñépp xam.
Loolooy li jaadu defal bi duni tawaani.
Bu ca yokkat benn yoon.
Nit ñaa ngi lay santal ilaaka daayman. Ndax lee mu dolli la may bi laa nuqsaani.
Ndeysaan.
Jàppal ci lii ma la wax nga gëm ko te def ko muy ngànnaay ci yow tan joomina sheytaani. Shaydal kiraa
Ndeysaan.
mu bi anna zamaanukum maa fiihi yaa mansuuru min shanaani.
Ndeysaan.
Inna al-ibaadata aalafoo wa taxaababoo lamma ataytum duuna ma nukuraani. Inni araaka mujaddidan wa musayyidan arkaana man hadamat min albunyaani.
Ndeysaan.
Dumtum kama rumna lakum wa tarumuhu min rabbina dil izzi wassultaani.
Ndeysaan.
Ish ma tashaa faxran li diinika wal wara wa li aali demba musayyidal arkaani.
Ndeysaan.
Fi sixatin maxruunatin bi salaamatin fi xifdi rabbil arshi wa mitnaani.
Ndeysaan.
Wa taquudu lil xayraati kulla muwaafaqin mustarshidin jaa taaliba ridwaani xatta tutammima kulla ma qad kaana yan wi cheikhu fiina alcaarifu rabbaani.
Ndeysaan.
Ish laa tara shay'an yuqaafu min alcida wa shuruuri walxiisi walxislaani. Ish saaliman xaami tariqati cheikhina walshariati almunji min anniiraani.
Ndeysaan.
Maa shita sal mawlaaka tu'ta wala taxaf nawba zamaani wa sawlata alxirmaani. Faltashhadu shukri li mawlaana alali fi madxi cheikhin aarifi alusmaani.
Ndeysaan.
Baxri alulumi Muhammadil Mansuur man shaat madaayahu lada albuldaani ilman wa aadaaban wa xusna siyaasatin wa lataafatin wa bashaasatin wa xanaani.
Wala taafat.
Wallaahu sharafahu wa azzama qadrahu fi lcasri bayna albiidi wassuudaani. Haadihi qilaadatu asjadin wa zabarjadin qad russiat bila'li'in wa jumaani.
Ndeysaan.
Haadihi qilaadatu asjadin wa zabarjadin qad russiat bila'li'in wa jumaani. Qad saaqahaa saafi lmahabbati fiikum ammun muhibbun daa'imu lhayamaani.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dabbaaqu xaafisu ahdikum man qad sumi bi muallifi libriidi dil itxaani. Arjo biha wa bijaayikum gufraana ma xad kaana min zalalin wa min isyaani.
Ndeysaan.
Wa huwa alxafuuru li kulli abdin jaahu mustaghfiran jaa taalibal gufraani.
Ndeysaan.
Inna alxasiidata haadihi laadiyatun min faydi cheikhi Ahmad Tijaani.
Ndeysaan.
Xushaa ilaykum yabnana wa xabibana
Ndeysaan.
min ammikum Abdil Aziz Alfaani. Saafi almahabbati yaa alama alhuda wa li aalikum turran azima shaani.
Ndeysaan.
An cheikhina cheikh alxalifati raadiyan kun rabbana bilmustafa aladnaani.
Ndeysaan.
An diinihi jaazaahu xayra jazaihi wa ibaadi fi saa'iri alazmaani.
Ndeysaan.
Fa ishuu jamiican zilla ayshin argadin fi sixatin wa salaamatin wa amaani.
Ndeysaan.
Haawina ma tabuuna min suudadin walfawzi bilma'muuli warridwaani.
Ndeysaan.
Wa bijaahi waalidika alkarimi wa jaddikum Cheikh almashaiqi nuqbati alayaani.
Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Salla alilahu ala nabiyi almustawa xayri alxalaiqi insihim waljaani.
Ndeysaan.
Wal ali wal ashaabi anjumi diini ahlil ula wal izzi wal imaani.
Maam da baax moo ko wax loolu, macha Allah. Booy xool mi ngi toll ci 40 abyaat ak ñett, macha Allah. Mu daal di koy taalif, nekk nun ya bu rafet, mu daal di koy jébbal borom daara ji. Maa ngi ci ñëw décortiquer ko, ànd ceeg Baye Ndiaga Samb, borom Marhaban Sénégal. Waaye nag ñaari bayit laa ci jël, waaye balaa ma ci jël ñaari bayit yi, Baye Ndiaga, dinaa la wax ni borom daara ji xëyul rek ñu ne ko Majma al Bahrayn. Wolof Njaay day wax ni bul wax ni doomu diw laa, fexeel ba niin.
Fexeel ba nekk diw.
Moom nag fexe na ba niin mbat. Te boo demee ci daara ji moom la ñuy jàng: laa taqul asli wa fasli abadan, innama aslul fata illa ma qad qasal. Bu ko neexoon mu ni doomu sëñ Babacar laa, bu ko neexoon mu ni sëtu Seydil Xaaji Malik laa, waaye li ko may tey mu am cër yi mu am yépp ñu koy waxtaanee mooy itteem. Aljaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasal. Borom daara ji fi mu jaar moo ko may li mu am. Bankal sa baaraam. Cheikh Al Khalifa mi ko jur dafa jiitu ci moom. Sëñ Babacar Sy nee na ñii ma Yàlla may ma njaboote leen, Seydi Jamil ak ay rakkam, sëñ Mansour ak seexam Cheikh Ahmed Tidiane ak ay rakkam, Al Amin, sëñ Pape Malick, ñoom ñëpp jiitu naa ci ñoom ci àdduna, jiitu naa ci ñoom ci seytaane, jiitu naa ci ñoom ci bànneexu bakkan. Lenn dong moo leen ñor: Yàlla, yonent bi, Cheikhuna Tidiane. Borom daara ji juddu ñu toqi ko ci diine, yar ko ci, nàmpal ko ci. Wolof Njaay ni kenn ku ne la nga nàmp ngay gàll, lu juddoo ci tàgg bu naawul. Borom daara ji juddu ci daara ji, sëñ Babacar Sy daal di koy xañ ndono gi mu am, ni ko falaa budda nga sonn, daal di koy dugal ci borom xam-xam yi. Mi ngi njëkk jaar ci góor gi Mamaloo, mu jàngal ko alxuraanul karim. Borom daara ji mokkal ko ci anam yi mu gën a rafetee. Bi mu paree alxuraanam, Baqara ba Naas, ñu daal di koy jébbal sëñ Alioune Guèye, mu jàng majaalis, mboolem fànnu xam-xam yi ci moom la ko jàngee. Di nga dégg léeg-léeg maam Cheikh Al Maktoum di la nettali jotaayu daaraam mook séexam bu tedd boobu nga xam ni ñoo doon jëlandoo wérd, joxandoo lijaasa, dalandoo jàng benn bis. Sëñ Alioune Guèye mu jàngal leen lépp looy jàng ci daara ji. Baye Ndiaga tàmbalee ci Laxdari, jaar ci Ashma yu yooyu jamono, Ibnu Ashir yooyu jamono, Ibnu Rushd, Muqaddimatul Izziya, Risala, yooyu yëpp sëñ Mansour jàng ci Alioune Guèye, waaye jàng ci moom naxwu ak xeetu xam-xam yi. Bi mu eggale sëñ Alioune Guèye téeréem, mu daal di tuxu ci maam Cheybatu Fall, mu jàngal ko sarf, jàngal ko tajwid. Ndax alxuraan boo ko jàngee ba noppi da ngay rafetal jàngin wax, te am na fukki xeetu jàngin yu am ci alxuraanul karim. Sëñ Mansour borom daara ji jàng alxuraan ci góor gi Maam Maloo, jaar ci maam Alioune Guèye jàng majalis, dem ci góor gi Cheybatul Fall jàng ci moom sarf ak tajwid, jóge ci moom tuxu dem ci góor gi Maxtaar Sàll, mu jàngal ko xalil, li ñuy wax awwal ak saani, nga xam ne boo paree ci téere fiq yi moom mu ne ca kaw laataa ngay song mu dawoon ak ci aju faw nga jàng xalil. Góor gi Maxtaar Sall jàng ko xalil ak maqamatul xariir yi. Mu noppi ca nag jaar ci góor gi Birane Sarr, mu daal di koy dalal ci lii ñuy wax suara sitta. Sëñ Mansour pare fa nag delluwaat ci buy juróom bu tedd wa, borom bone kaare beeg sàkk Yàlla bu jëkk. Wax nañ ni bi muy matal mboolem xeetu fànn yi aj Mamour mi ngi am 21 at. Borom daara ji, fan la turu borom daara ji jóge? Sëñ Babacar Sy moo ko wax. Moo ñëw bis am benn daayira buy ziyaar si sëñ Babacar, daal di yónnee woolu sëñ Mansour Sy. Ba mu koy woolu mi ngi jaar si turu borom daara ji. Daara jooju nag moo barkeel. Sëñ Mansour jàngale na lu mat ci 35 ans yoo xam ni dañuy boole ndékkeem ak añam. Guddi gi lay woo taalibe yu mag yi añandoog ñoom, bu noppee jàngal ñi nga xam ni mënuñ jox sax taalibe yu ndaw yi. Al Amin nettali na ko, moom daan na wax ni heure sàngam daa daan jàng ci borom daara ji. Daara jooj nag moo jur daara yi, moo tax benn bi lañ tànn ci marché yi wala boog ci ndénkaane yi. Waaye sëñ Mansour borom daara ji li mu am ci ay marché kenn xamul lu mu toll. Boo demee ci téere bi Cheikh Omar Diaby bind, di nga ci fekk 350 ci ay taalibe yoo xam ne sëñ Mansour moo leen jàngal. Kenn ku ne ba mu la jàngalee ba nga mokkal, da nga dellu sa dëkk sampaat daara. Moo tax ñu naan borom daara yi, waaye origine bi daara ji la woon, foofu la jaar 35 ans. Waaye sëñ Mansour borom daara ji itam roy maamam Seydil Hadji Malick, la ca maam sa da koy jël, da nga koy gëmee ci moom.
Maam Maodo ñett lañ ko bàkkee woon: jàng, jaamu Yàlla ak bay dundee ñaqam. Borom daara loolu la def. Fépp foo dëkk, dëkk na fa, am fa kër, am na fa jàkk. Tàmbaleel Baye Njaga ci Mbooro, bu la neexee demal Almadi, demal Nord Foire, Golf Nord nga laajte, demal Arafat, demal Tubaab Jalaaw. Noonu ngay wëree fépp fu mu am kër rek am na fa jàkk wala juma. Tool yi nag nga wër Mbooro, wër Puut, wër Puutu, fépp foo dem bay na fa tool ngir dundee ñaqam, bañ dundee dërëmu taalibe yi ba jàmm gën barki dem. Yamu ca, mu def jàngale ak jàng nag mu nekk métier. Moo tax Maam Dabakh bi mu koy tagg da ko bàkkee ay baat yu fort. Xoolal majma al baxrayni, yow mi boole ñaari géej yi. Yemoo ci de, alamal huda, yaay drapeau, yaay mandarga yu njub, ku la xool jub. Kenn ku ne gis na vidéo bi muy naan du ma jox jigéen loxo ndax bañ lu Yàlla bañ, ndax jëfe lu yonent Yàlla Muhammad jàngale. Yamu ca de, mu ne ko faxral ashirati, yaay sa puukare giir. Yow képp ku sant si dalay ndamoo ndax xam-xam gi. Moo xam Seydi Jamil mi nga bokkal xalifa la, moo xam sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz la mi nga dénk daara ji. Nga xam ni sëñ Mansour borom daara ji bi mu dee mënatul jàngale ndax mag dikkal ko, jël na oto daal di koy jox sa góor gi borom laafa gi, daal di koy teralee, ñëpp jaaxle. Mu ne attention, joxuma ko oto bi ndax li mu sant si, waaye dama ko teral ndax moom wut ci daara ji, ma kontaan ci moom. Faxral ashirati. Maam Dabakh ni ko nuzhatal akwaani, yow da nga bokk ci liy taaral univers bi, ci taaram gu jekk gi, ci sañseem gu jekk gi, waaye ci pédagogie ga muy jàngalee, nga xam ne fu mu toogoon di jàngale nit ñi wër ko, bépp race, bépp ethnie, bépp làkk. Boo weddee li may wax, demal Tiwaawan nga seeti góor gi Maodo Sow, wala fam leerul, mais borom daara jàngal na ko mu dégg fànn xam-xam yépp, nekk imam gu mag. Maam Dabakh ni ko yaa Sibawayhi zamanihi. Xam nga Sibawayhi moo rawoon ci grammaire, waaye Sibawayhi ndakate grammaire daka doon ci Xalil Ibnu Ahmad. Xalil Ibnu Ahmad moo jàngal Sibawayhi grammaire, waaye dem na ba ci yàgg ñépp bàyyi fi Xalil dem ci Sibawayhi ndax dégg. Loolu jaaxal na Xalil Ibnu Ahmad ba mu mujj ñaan Yàlla mu fental ko beneen xam-xam ngir mu mën continuer di jàngale. Boo demee ci téere yi ñuy jàngalee arut, dañ la ko indil ci bunt bi, wax la xam-xam bi nan la juddoo. Sibawayhi moomu nag la Maam Dabakh ni bu ñu doon wër ku dégg naxwu ci jamono ba mel ni Sibawayhi, kenn du fi jéggi borom daara ji. Moom mooy Sibawayhi jamono ci wàllu dégg ak xam ak mokkal. Yamu ca de, mu ni ko même xadis ni ñuy waxee Muslim lu mu wax wér na, wala Buxaari ga ci aju, yow borom daara ji noonu nga mel, saa yooyu jàngale ahadis boo indi wér na. Mu ne ko baxrul ulumi Muhammadul Mansuuri. Bu fekkee yow mi seetaan Asfiya yi xamoo ki may wax, Mam Dabakh nee na shaat mazayaahu, ay mayam siiw na la dal bul daani. Waxtu wi temm waa France am na koo xam ne mi ngi jooy borom daara ji, ndax yëg na ni moo ko ñaanal tukki jafe woon na ko, waaye borom daara ji ñaan ci barkeem tukki yomb ko. Shaat mazayaahu la dal bul daani. Am na koo xam ni mokkal te woon na ko, waaye bu waxtaan ak yow ba tàpp la ni la waxal nga répété, dootoo fàtteloo jàng. Shaat mazayaahu la dal bul daani. Moo tax góor gi li mu di ko joxoñ mooy ilman, xam-xam. Borom daara ji xam-xamam Baye Njaga daa yéeme woon. Yëg nga ni lépp lu mu jëf bind na ko, fépp fu mu dugg bind na ko, ziyaar yeeg, visite de proximité yeeg, de courtoisie yeeg, dem seeti muxaddam yi, lépp lu mu def bind na ko. Bind na ba bind ci jaamal ak la fa nekk ci xam-xam ak teraanga. Borom daara ji bind na ba bind ci njaar ne ak ba mu fa jaaree ak la mu fa tabax. Tagg na Maam Raxaan Ngom sa maam, tagg na Maam Dabakh ci ñett jàpp ñeenti xasida, bokkul ak marsiya. Ndokkeel na ko mu jógee Màkka. Sëñ Mansour borom daara ji tagg na Maam Abbas Sall ci xam-xam. Maam bu Mouhamad Kunta borom daara ji tagg na ko ci xam-xam. Dénkaane na ci ndaw ñi ñu fonk xam-xam. Bind na téere bu rëy boo xam dafa jël aaya alquran, baat bu nekk mu bind ci benn bayit ci wàllu joxe. Borom daara ji def na tasyin ci fala budda. Maam Cheikh Hadj Malick day bind fala budda min shakwa ilallahi kurbati fama liya gayrallahi jaabiru kasrati, mu jël benn bayit teg. Def na ko ci astawdiu llaha rabbi kaabatallahi wa kullama xawlaha yaa kaabatallahi. Yemul ci tasyil, def na taxriis. Léeg-léeg mu gis benn xasida boo bind mu rafet, mu tagg xasida bi mel ni yaa man ataa bi xilaasin faayiqin duraran, looloy taxriis. Borom daara ji Baye Njaga, képp ku mu jëflanteel tagg na la, li mu bind kenn mënu ko fee lim. Moo tax Maam Dabakh ne ilman.
Ni ay mayam wëree àdduna, xam-xamam noonu la wëree àdduna. Boroom xam-xam yépp d'accord nañ ni borom daara ji boroom xam-xam la woon. Buñ nee nag nit xam na, dañ naan est-ce que boroom xam-xam yee ko wax? Mam da baax ni ilman ca la yam, mu ni déedéet, wa aadaaban, ak teggin ya. Yëg nga ni 1951 ci la bind xasda bi mu jox Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, 6 at avant xalifa di dëddu, mu jaayanteeg moom. Kera daa waroon ziar si Seydi Jamil ca Faas, Yàlla dogal yaramam sutante, mu bind xasida bi daal di koy jox góor gi Muniru Saar. Ma nga tàmbalee ayaa raakibal baabuuri fii raw na xib duxaa, ca lay waxee naan fatan xat xawaa ilman wa majdan wa suudada wa faxran wa izzan wal maxaasini allafa, fa man yaku za daa in wa yaxtaaju li shifa ila al Mustafa baadir xabiru dawa wafa. Loolu 1951 la. Boobu sëñ Babacar mi ngi dund, waaye muy jaawanteeg, muy jaayanteeg taawu baayam de son vivant adaban. Mam da baax mu ni wa xusnu siyaasatin, ak mun jëflanteem. Xoolal, day maye biir Màkka, am ku toog ci biir ni ko man du ma jullit, catholique laa. Mu ni ko jëlal, maa la ko jox, nga dem Rom bu la neexee. Mu daal di jël jaar ci loolu, tuub, dugg ci diine ji. Xusnu siyaasatin wa bi xayrihi jalabal wara. Ba mu demee Casamance, jàkka joo xam ni 40 ans tëju na ndax conflit, mu réglé ko ba noppi. Keroog may na prêtre, may na père ba fa nekkoon billet, ni ko demal ziyaare ji Rom. Ca la doxalee na mu doxalee, jël ñaari imam ni leen da leen awante jiite bi. Waaye nag ginnaaw tey ñëpp d'accord nañ kiy jiite mooy sëtu yonent Yàlla Muhammad, ngir tëralin bu rafet moom borom daara ji. Mu ne yemuma ci de, wala taafatin wa bashasatin wa xanaani, ak ñeewantal gi nekkoon ci moom, nga xam ni boo jàkkaarloog moom mu lay jàngal si, da ngay dégg la sëñ Alioune Gueye waxoon ni Cheikhul Xaaji Malick: iza nahnu jinaa naxwahu min taallumin wajadnaahu sahlan layyinan lam yushaddid. Borom daara ji bu lay jàngal da ngay am envie bëgg xam-xam, ndax day bëgg xam-xam ba noppi di la xool bëtu ñeewantal. Yëg nga ni boo bëggee xam borom daara ji, xool ay doomam. Buñ la waxee tabe gi nga koy wër, lambal Jamil Si, ku ne jooy na ko ndax mbaaxam. Booy wër yar gi ñu la wax léegi muy aadab bi te gisoo ko, lambal xalifaam bi sëñ Cheikh Tidiane Sy Mansour. Boo ko gisee mu ni tekk, du wax ci mbooloo, du siggi xool nit, fa mu toog rek toog rek croiser ay loxoom. Lu ay baayam def d'accord na, lu ay magam def d'accord na. Booy wër ci njabootam, xool Maam Malick Si, xam-xam bi ak pédagogie bi ak doyloo Seydil Hadji Malick bi. Bu daan wax naan saamaam ne nga xam ne dafa am dong Seydi Hadji Malick la, Maam Malick Si moo ko si wóotu. Saa yoo ko jegee bëggaat Seydi Hadji Malick. Nga xool sañse bi ak bëgg njaboot gi, sëñ Abib Si borom daara ji, nga xam ni bu sañsee rek génn, nga xam ni kii borom daara jee ko jur. Njaboot gi, mbaax gi nekkoon ci góor gi moo tasaare ci ñoom. Moo tax Wolof Njaay ni bool bu nekk la mu def loolu lay seet.